Mbokk yi, ñu ngi koy jégalu, dana woon benn petit problème technique, mais c'est réglé. Yacine Ndiaye la moom, mi ngi bokk ci Yewwi Askan Wi, Pastef, conseiller départemental. Yacine bokkoon ci ñu demoon démb ngir nag xeexal yi seen réew, xeexal yi partem ak coalition am. Mais li mu ubbee léegi, ñëpp dégg nañ ko démb. Moom, yaakaar naa ni da ngeen doon xare ji.
Waaw, en quelque sorte xare la woon, xare la woon, mais nag foog mu am lu mënul ñàkk moom day am. Ak Macky Sall moom, Noël dafa jeex ci mim réew, ndaxte woo nañ ko négociation sur tous les plans, il n'a pas voulu répondre. Léegi nag résistance rek moo fi des pour wan ko ni moom moomul réew mi, kenn taylewu ko ko, dañ ko ko dénk. Te ñi ko ko dénkoon tey ñoo ëlbatiku jaamaarloog moom, bëgg a defanteeg moom, ndax li muy def ànduñu ci. Réewu démocratie lañ wax. Président Macky Sall amul droit moom di choisir ñi mu war a demal ay élection.
Yéen juumu leen seen ay liste wala?
Du juum bu ñuy kii sax, ndaxte moom bu dee sur le plan juum moom, pourtant moom nombre de parrainage moom dépassé na nombre de parrainage bi ñu laajoon. Kon su fekkoon tey juum dafa am rek, ñu war a éliminer moom tamit listam. Normalement liste Benn Bokk Yaakaar warul bokk.
Dénk ngir ñu doxal li ñu wax, yéen mën leen ko dégg. Parce que pourtant yéen seen leader, président Ousmane Sonko, dafa bindoon si page Facebook am ni ay am na jafe-jafe am na déjà. Loolu rek day wane ni kon yéen fi ñu toll nii seen li ngeen yoroon baaxul. Yéen si li leen concerné tey, li leen teg, da nga jàpp ni kon loolu du yoon.
Du yoon, du yoon, ndaxte fi mu toll day nuroo kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñun suñu liste bu amee problème la, liste Benn Bokk Yaakaar am na problème. Comme ñoom ni ñu rayee suñu liste noonu, bu ñu rayee woon seen liste noonu, kon yore moins de difficulté. Mais Babacar, mbiru liste moo mujj.
Conseil constitutionnel mooy kenn bi gën a mag si wàllu yoon, moo décidé ay la yoon tamit ngeen ànd si wala.
Babacar, ne me parle pas de conseil constitutionnel. Waaw, parle-moi de Macky Sall. Il est à la tête de tout, il dirige tout. Gis nga, conseil constitutionnel boobu tur la rek. Macky Sall, il est au-dessus de tout, il se considère comme un roi, moo jiite lépp, mooy décider. Gis nga, moom affaire du ay affaire de liste ak nangam de xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ko arrangé wul Assemblée nationale, Guy Marius Sagna arrangé wu ko, Barthélémy Dias arrangé wu ko, leader yooyu ñoo ko arrangé wul Assemblée nationale.
Mais bu ndox tuuroon baax des fi ñu toll nii, lii leer mooy que ni yéen seen titulaire duñu bokk. Mais pourquoi yéen it wóoluwu leen seen suppléants yi?
Duñu bokk. Ñun Babacar, jàppaguñ loolu ba tey de. Jàppaguñ loolu ba tey de. Résistance lañ wax jusqu'à présent. Macky Sall dañ ko bàyyi ci li ko neex de, mu jël réew mi di ko defee comme ni mu ko neex, comme moom moo ko moom. Déedéet.
Ngeen nekkoon, ngeen nekk, élection du am.
Fa ñu nekkoon lañ nekk ba tey. Élection Sénégal dara leeragu ci, dara leeragu ci fi ñu nekkoon suñu position ba tey. Ci
Quand vous avez d'autres représentants dignes, les suppléants là, bàyyi leen dem te ngeen toog.
Mais Babacar, xam nga problème bi lan la? Macky Sall nit la koo xamante ne tey su la dooree benn yoon, nga raay sa ginnaaw, bàyyi ko dem beneen yoon. Bi mu lay dóor day gën a metti, day gën a dal. Loolu nag ñun lañ dul nangu, duñ ko nangu.
Waa léegi xeex bi ngeen di xeex, est-ce que da ngeen ci am ndam? Dem rassembler, wax, delluwaat ñibbi, loolu maanaam lan ngeen ci mën a am?
Waaw, dañ ciy am ndam, ndax fi ñu toll nii yaakaar naa ni moom su demee bañ naan ko président de l'Union africaine, Sénégal bi yëpp di ko seetaan, àdduna bi yëpp di ko seetaan, di ko gis moom ci biir dëkkam, démocratie ni mu deewee ci biir dëkkam, liberté d'expression, liberté de circulation, bépp droit bu nit am ni mu deewee ci biir dëkkam. Yaakaar naa ni moom fi mu dem di jaayu, ñooñu suñ ko tegee bët, ndax ñun nawlawuñu waxu Sénégal, mu wax fi dara, liggéeyante wu fi dara.
Amérique noonu la, président Amérique moom gis nañ ko tamit taxawaay bi mu am ci monde bi, France la même chose. État de droit moom, gars yi dañ koy préserver.
Mais c'est dommage Babacar, loolu la ñuy xeex te dañ koy xeex jusqu'au bout, ndaxte xam nga lan la, nos présidents dictateurs là dañoo war a xamante ne nii.
Bu dee moom li muy def ngeen bëgg tuppee loolu am na feneen laa bëgg wax, ñooñ tamit kenn du fa déborder. Képp koo xam te ne respecté état de droit da lay teg si yoon. Kon moom li muy def mi ngi si rôle am wala?
Ah, ñun bu nekkee si rôle, ñun tamit ñu ngi ci suñu rôle. Ñun tamit dañuy xeex ba am état de droit. Nuñ ko amee nag baax na, mais dañuy xeex ba am ko, ndaxte loolu mooy dëgg, mooy yoon.
Jàpp ni kon moom li muy doxal du yoon.
Mësul doxal yoon. Macky Sall bañ ko faleeg léegi mësul doxal yoon. Ba muy ut nguur gi nag, meloon na nit boo xamante ne ñëpp ne macha Allah, il est le président le plus poli. Mu wane benn caractère boo xamante ne ñëpp am ci moom yaakaar, mais il a déçu le Sénégal.
Mais élection locale yi, boo xoolee dañ ko organiser, am benn jafe-jafe, ngeen gagné ay commune. Kon ku la defal loolu, est-ce que jàpp nga ni kooku am na maanaam benn soxorteef bi ngay wax?
Élection locale beneen point la. Élection législative yi ba Babacar tamit dafa am benn importance boo xam ne Assemblée nationale dafa am importance ci réew bu doxee ni mu war a doxee nag, ndax moom leer na ko ni su élection yi jaaree si yoon, waaye Yewwi Askan bi bokk, nous serons majoritaires à l'Assemblée nationale. Te loolu moom arrangé wu ko, ndax su fekkoon nous étions dans un pays de droit, Macky Sall du am benn problème su fekkee il est majoritaire ou bien il n'est pas majoritaire à l'Assemblée nationale. Mais maintenant il a peur.
Ndax moom leer na ko ni Yewwi Askan Bi, su élection jaaree ci yoon, ñun dañuy téye assemblée suñu loxo. C'est boobaa moom il aura des difficultés, parce que y a des lois qui ne vont pas être votées à l'Assemblée nationale, duñ ko sax nangu.
Mais ñoo fa nekk nag, suppléants yooyu tamit yi nga xamante ñoom ñoo war a dem, yéen du ngeen leen conseiller, encadrer leen? Dafa mel ne nag mbir mi am na lu muy bëgg rax de.
D'accord.
Ñun dañ war a bokk par force, bu nu bokkul loolu baaxul tamit, nawloo leen ñeneen ñi.
D'accord Babacar, les suppléants yi, nous le faisons pleinement confiance, mais xam nga lan lañ wax? Ñun ñoo nangootul Macky Sall di weñ suñu loxo pour def lu ko neex. Loolu lañ nangoo. Gis nga lii ni dafa xeexal ay téeméeri xeex avant.
Fu mu jëm bu ngeen bëggee def nii, dëkk bi ñëpp tiit, xale yi duñu jàngi, pneu yi ñu taal ko, ba kañ, ba kañ?
Ça dépend de lui. C'est lui qui va être le premier à payer les pots cassés. Na xam loolu moom. Gis nga, bu njëkk c'était lui qui brûlait le pays, mais maintenant c'est lui qui va être brûlé.
Jaaxal mooy da ngeen di woote, te bu ngeen wootee yéenay des ginnaaw, ndax gisoon na xale yi si dee yëpp, moo xoolee du nekkul ñoom seeni doom, ñoom mënuñu sax génn seen kër.
Mais Babacar, la faute à qui? Ndax Ousmane Sonko moom, macha Allah, man xam naa ci moom fit boo xamante ni c'est un Ziguinchorois. J'ai fait Ziguinchor, j'ai eu mon bac au lycée Djignabo de Ziguinchor. Les Ziguinchorois sont de vrais guerriers, xam naa.
Et les autres?
Il n'est pas un poltron.
Waaw, oui, mais et les autres tamit, lu tax nga taamu nag Ziguinchor waay?
Mais c'est parce que Ousmane Sonko est un Ziguinchorois, je parle de lui pour le moment. Te xam naa ni moom borom fit la. Mais démb boo gisee réaction am, nga xamante nii ku bëgg jàmm la, ku fonk réewam la. Rey yi ñu rey xale yi tamit dara neexu ko ci, mais quoi faire?
Mais c'est partagé quand même, la responsabilité, parce que yéen a woote aussi.
Non, non, la responsabilité n'est pas partagée. C'est Macky Sall seulement qui est responsable. Non, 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 la responsabilité n'est pas partagée. Je suis désolée Babacar, ndaxte moom su autorisé woon marche bi, ñu ngi def ko ci ni ñu ko bëggee rek. Mais moom Macky Sall lan la ragal ci marche bi? Nan la benn président war a ragal marche? Président Babacar su demee bay ragal population manifesté wu, c'est parce que y a quelque chose derrière.
Ñoo garantir ordre public bi, te préfet xëy na am na enquête bu mu def ba am xëy na lu tax mu war koo mën a autoriser aussi, loolu tamit ngeen koy nangul.
Mais li ñuy def Babacar démb moom moo tudd désordre à l'ordre public. Ñoom ñoo ko def démb, ndax le 8 juin passé désordre à l'ordre public amul woon, te pourtant Yewwi Askan Bi manifesté woon na. Lu tax mu ñu woon a bàyyi Yewwi Askan Bi def la même chose? C'est parce que loolu moo ko arrangé wul. Population bi génn di ko ŋàññi, international di gis, national di gis, ñëpp di gis ne kii moom, macha Allah, nit ñi àndatul ñoom, moom contre nañ ko, bëggatuñ ko gis. Loolu moo ko arrangé wut. Il a peur en quelque sorte, loolu mooy problème.
Sur 17 millions Sénégalais, ñu bëgg monopoliser dëkk bi, parti politique yi bëgg yàq réew mi, est-ce que loolu tamit yoon la? Yéen it, bu fekkente da ngeen wax ak président Macky Sall ngir réew mi, mais sénégalais yi nga xam te ñoo ngi seen kër toog di seetaan, ñoom it ameen ngeen leen àq, muy pouvoir di opposition, parce que yéen ñi politique, yéen ñiy voté, yéen gën tuuti sénégalais yi.
Mais ki leen amee àq tey jii Babacar, c'est dommage, du ñu de président bi ñu fal la, ki ñu trompé la, ki ñu wor la, ki tas suñu yaakaar, kooku moo amee nit ñi àq. Ndax su tegoon tout dans les règles de l'art, tey duñ egsi fii, Sénégal du egsi fii. Mais xam nga lan lañ mënatul Babacar? Dëgg la, bëgg nañu jàmm, bëgg nañu démocratie am ci réew mi, bëgg nañ nit ñi féex, comme ça élèves yi mën a jàngi, jigéen ñi liggéey, tout ça bëgg nañ ko. Mais Macky Sall ci boobu moo bëggul jàmm, te nagam moom foog nga weñ loxoom pour am li nga bëgg tamit. Ñun méthode boobu rek lañ mën a utiliser. Nous ne voulons plus rester les bras croisés.
Xëy na si seen ère c'est la violence commencé am, coow li commencé bari, nit ñi commencé dee si afay fay élection wala ay mbir yoo xam te ne si ay mbiru nit la. C'est-à-dire dañu bëgg wax ni yéen ay borom fitna ngeen, nit ñi li ñuy wax laa leen jottali.
C'est dommage. Sonko n'a jamais été une personne violente. Yewwi Askan Bi, y a pas de violence à Yewwi Askan Bi. C'est parce que ay bañkat lañu. Xam nga Sénégal Babacar la lañ xamul, xamuñu ku fayu de, xamuñu ku tooñ de, ku fayu lañ xam. Suñ lay tooñ duñ ko lijjanti, mais soo fayoo yow, après ñu commence tu es violent, tu es de du lool de. Sonko n'a jamais te gis nga doo xoolee démb gis un Sonko serein, ndax gis nga démb Macky Sall na sant Ousmane Sonko de, c'est son sauveur, sauvé na ko encore une fois de plus. Gis nga démb Ousmane Sonko mi mu génnee ne day julli ji, ñu bañ, ñu téye ko. Gis nga su bañoon ñu jëm ko jàpp, jëm ko yóbbu, xoolal, ce serait le chaos. Barki Serigne Touba, na sant Ousmane Sonko, il lui a sauvé la vie une fois encore de plus.
Moo tax toujours rek foofu ngeen di génne, bu ñu ko jàppee, bu ñu defee ni def naa. Dëkk bi, est-ce que toll na foofu? Dëkk bi toll na su jël benn nit ni moom la, moom la, moom la, fàtte ñeneen ñi nga xamante ni benn sang mën na am ngir kooku. Dañuy waxtaan, waxtaan dëgg ca la, ndax dëkk bi toll na du ñu xalaat comme ni sëñ Mahi Niass wax, ñu bëgg suñu réew, bëgg suñu réew bokk na si di wut jàmm, di waxtaanee li nga xamante ni mooy jëriñ ñëpp, mais pas pour benn nit wala pour benn communauté wala pour benn groupe. Yéen parti politique, yéen lay waxal.
Du benn nit sax. Gis nga Pastef projet la.
Yewwi Askan Wi tamit coalition la bu ànd bëgg liggéey suñu réew. C'est pas la personne de Ousmane Sonko qui nous intéresse en quelque sorte, mais projet bi nga xamante ne nii Pastef moom la porté, projet bi nga xamante ne nii Yewwi Askan bi moom lañ porté, te muy projet bi nga xamante ne nag moo gën ci Sénégal. Ousmane Sonko waxalul boppam de, Yewwi Askan bi waxaluñ seen bopp de, mais xam nga ñun lañ ñan lañ nekk di xeexal? Population sénégalaise bi nga xamante ne nii ñoo sonn, ñoo nekk di souffrir. Sénégal foo laal day metti, muy santé, éducation, foo laal day metti. Ñooñu lañ nekk di xeexal en quelque sorte. Ñun nekk ñu leen xeex de, dañoo nekk di leen xeexal.
Da ngeen wàcc seen yoon, ñu wax ni parce que li ngeen débuté woon ñëpp a leen si naw, mais da ngeen dem ba sa biir àndal ñi ngeen bëggoon fusiller. Léegi mbir mi dina xaw doy waar de. Yéen a waxoon ni système bi baaxul, diw ak diw da leen war a teg door leen balu fetal, tey ngeen jóg ànd ak ñoom. Loolu tamit nit ñi du leen wóolu aussi, xam nga dëgg ca la.
Waaw, coalition moom, Babacar, suñ ko waxee coalition la rek, ñëpp a ngi ci biir, mais suñu wax dëgg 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 dëgg.
Coalition fourre-tout, coalition boo xamante ni kii jóge fii, kii bokk leen di principe, loolu tax na xale yi bari découragé.
Suñuy wax dëgg dëgg, Babacar, coalition mbaa xam nga ni Pastef la, affaire Ousmane Sonko la de. Coalition la ñu wax, mais xam nañu affaire Ousmane Sonko la de, ndaxte moom xaw ma la ne Babacar, mais nit ñi dañu am ci moom yaakaar.
Département bi wàllu Yewwi la.
Waaw, wàllu Yewwi la, mais ba tey Ousmane Sonko la rek, man je crois. Ndaxte.
Ñu bëgg jàppal diw am na fa. Dañ koy nangul ko, phénomène la. Xëy na xale yi bëgg nañ ko, li muy wax ñu ngi koy déglu, macha Allah. Mais da ngeen nangu ni da ngeen def coalition, da ngeen jox cër ñeneen ñi, parce que Woré Sarr mi ngi doon wax ba ki dem ngeen koy yooxoo. Loolu mooy lan tamit?
Ma loolu du ma ko saluer. Suñ xasee boo coalition, du ma saluer ñuy du nekk di yuuxu koo xamante ne nii ñu ñoo bokk àndandoo liggéey. C'est l'union qui fait la force. Nagam ñun dem nañ bokk coalition, dañoo boole suñu doole pour liggéey. Le linge sale se lave en famille. Ay nit nag fu ñu dajaloo, Babacar, ñëpp yamuñu. Day am ñu mel ne Yacine, am ñu mel ne neen. Mais nag loolu ay problème la yoo xamante ne nii à l'intérieur lañ ko war a régler, ñun ci suñu biir. Coalition moo xaw a doy waar, ndax du benn nit, du ñaar nit, mbooloo bu dajee la. Te mën nañu bañ a bokk idéologie parfois, mën nañu bañ a bokk parfois ay sew-sewaan, mais en quelque sorte loolu suñu biir lañ ko war a lijjantee, mais du doon loo xamante ne bu fa fës ñëpp di ko teg bët.
Ànd bii ngeen di ànd, est-ce que ànd naw leen tamit? Est-ce que ngeen mën ngeen ànd? Est-ce que war ngeen ànd? Maa la koy wax sànq, sa leader moo waxoon ni waruñu ànd ak ñii ñoo nekkoon système bi. Mais ku gis Khalifa Sall, ku gis PDS, da ngay xam ni vraiment ñoom Habib Sy, ñoom da ci sax xëy na teel naa génn réew mi, mën na ko comprendre. Mais ànd bi, est-ce que dina yàgg? Est-ce que ànd bi tegu na ci sincérité?
Babacar, tegu na ci sincérité, ndax xam nga lan la? Muy Khalifa Sall, muy waa PDS, ñoo bokk objectif. Ñun ak ñoom léegi dañu dem ba xam ne ñun ak ñoom léegi ñoo bokk objectif, ndax suñu objectif sa lan la? Un Sénégal meilleur, un Sénégal sans Macky Sall. Te loolu moom ñoo ko bokk. Te pour ñu am loolu, foog ñu boole suñu doole ba am ko, te c'est bien possible, waaw.
Léegi ñu ñëwaat seen bésu démb bi, lu ngeen daj? Yaa ngi koy junj ci commencement bi. Démb loo gis Dakar ak lu ngeen daj ak yéen ñi bëggoon dem ci place de la Nation, fu ngeen mujjee?
Démb, Babacar, démb dama jaaxle ci Sénégal. En plus dama tiit, dama tiit. En tant que président de la République, nga war a défendre ce peuple, yow ngay xeex contre ce peuple. Gis nga, homme de tenue, nous n'avons rien contre eux, seen liggéey rek lañ doon def, ŋaañ ñu leen benn yoon.
Jeex na.
On leur donnait des ordres. Man duma leen mës a ŋaañ, franchement. Ils exécutaient des ordres, des ordres donc d'un roi qui se croit supérieur à tout le monde. Loolu la, mais ñi ŋaañ ñu leen benn yoon. Mais démb li ñu gis jaaxal nañu trop. Soo xoolee homme de tenue yi, nga xam ne sax ñoom li ñuy def, c'est contre leur volonté. Ama ci en quelque sorte lu ñuy def loo xamante ne ni parfois du leen neex sax, mais ay ordre lañ doon exécuter. Macky Sall démb xeexal woon ak Ousmane Sonko de, Sénégal yépp la doon xeexal, ndax Ousmane Sonko may ñu ko sax occasion bu mu génnee këram. Ñun ñuy jógee woon Mbàkke démb dem Dakar, otage la ñu tee. Babacar, ay 7 heures lañ déparé fii, 10 heures presque fekk nañu siège Pastef Dakar, ñuy préparé pour dem ci kër Ousmane Sonko, cité kër góor gi, ak ànd ak moom dem place de la Nation. Foofu la marche waroon am, mais defuñu fa 5 minutes, gendarme ñëw bloqué ñu, commencé cueillir ñaari xale yu góor si ñun, ñi si des ñu bloqué leen ci immeuble siège Pastef Mbacké bi. Ñu teeñu fa 10 heures ba 20 heures, mënuñu génn naani, mënuñu génn lekk. Heureusement Fatima, secrétaire Ousmane Sonko bi nekk foofu, moo lijjanti ba ñu yégalal ñu ay sandwich ci biir, moom lañu añee. Te pourtant ban dëkk lañ nekk, Babacar? Liberté d'expression fu ñu ko teg? Liberté de circulation des personnes et des biens, fan lañ ko teg? Lan moo war tax bu jàpp nañ ñi otage? Pour lan? Loolu fan lañ ko teg? C'est dommage.
Seen ñooñu jóge woon Touba aussi, duggoon bus, ñoom de ñoom ñoo jàppale seen bopp.
Waaw, en quelque sorte ils ont fauté. Ils sont nos frères et nos sœurs, mais en quelque sorte Dama yaakaar ñoom tamit seen organisation xawoon na des tuuti rek.
Teel a wax, danoo teel a wax fii lañ jëm.
Sénégal, bu ñu xamee fi nga jëm doo egg. Te pourtant ñun jugee nañu Mbàkke ba Dakar, jàpp ñu sax.
Teel a jóg tas tas.
Tas, amuñu benn problème, ñoo bokkoon oto sax, mais nous avons voyagé donc d'une manière un peu discrète. Dem nañ ba dugg Dakar, gendarme arrêté wuñu sax wala policier.
Est-ce que pare ngeen pour remettre ça, marche temaat ñu jàppaat leen, brutaliser leen, pare ngeen pour defar noonu?
Tey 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 si ngoon ngoon ngoon, Ousmane Sonko su wote woon ñu dem. Nous sommes des patriotes, nous sommes des patriotes et nous faisons tout pour l'honneur de notre patrie.
Est-ce que amul beneen xeetu xeex xëy na bu gën a dal, gën a dalal xelu Sénégalais yi? Parce que fi ñu toll nii, bu ñu waxee manifestation, ñëppay tiit, kenn dootul nelawati, surtout waa Colobane.
Combat pacifique moom lañ mës a prôné, mais Babacar, amul sens ak Macky Sall. C'est dommage, ñun la Yàlla séddee instant bi président boo xamante ne nii neexut jëflanteel. Parfois ngeen jégal ma tuuti, mais foog nga xaw a violent tuuti pour mën a defanteeg moom, ndax moom loolu la xam. Gis nga mars 2021, su xale yi génn woon def noonu, président Ousmane Sonko ba
Du baromètre quand même, loolu noonu du baromètre te ñu ko fàtte, bàyyi leen di évoquer toujours mars.
Dañ ko fàttee de.
14 morts aussi, c'est trop.
Di ko man.
Loxo kenn génn si nag de.
Babacar, loolu sax.
Kenn génn si.
Macha Allah, fàttali nga ma. Ñuy jaale 14 morts yooyu mars 2021, ñu leen jaale seen waajur yi ba tey, di continuer ak ñoom, di leen ko jooy, di ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Di fàttaliku tamit suñu frères yi gaañu démb, kenn ki Colobane, ñeneen ñaar ñi kii département Ziguinchor.
Loolu du am, woote bu amul woon loolu du am.
Bignona. Kon ñoo ngi jaale seen waajur, di leen mastaw.
Woote bi mënta ñàkk.
Woote bi xëy na moom mënul ñàkk, Babacar. Lu mënul ñàkk day am, mënul ñàkk. Te man day jigéen laa, mais à chaque fois xanaa bañ ko dégg, mais su ma déggee manifestation à Dakar, je vais aller.
Ñay jigéen nga, jàmbaar nga, am nga foo toll si parti bi, xeexkat nga, ñëpp xam nañu Yacine Ndiaye, madame Mbacké. Mais sa gëdd, est-ce que jox na la ko fii si coalition bi, fii si Yewwi Askan Wi, si Pastef bu Touba ak bu Mbacké, Pastef bu Mbacké sax lay wax?
Ababacar, àdduna moo demee noonu parfois. Gis nga, soo bëggee lu baax, teg sa tànk fu baax, da ngay bëri galgal, da ngay bëri fakasal. Mais l'essentiel, c'est que man am naa conviction, am na lu ma gëm, am na lu nekk sama xol ak sama xel, mooy gunge Ousmane Sonko ci projet bii mu am, muy un projet meilleur pour le Sénégal. Gëm naan tamit patriote laa, citoyenne laa, te dama war a participer ci sama développement réew. Loolu laa gëm te loolu laay def, incha Allah. Donte tamit nag Pastef xëy na ñëpp yamuñu, mais am na fa ñoo xamante ne nii, macha Allah, suñu ay frères yoo xamante ni dañuy jàppale, dañu gunge, dañu encourager, ñu leen saluer de passage. Waaw, donte nag ñëpp yamuñu, àdduna moom nga am waaw ñëpp, Yàlla mi ñu sàkk sax amu ko. Ñii dañ lay bëgg, ñii bañ la, doo xam pourquoi. Mais nag en tout cas duñu bañu ko ñu sedd ci gaalu xaj, mais duñu nangu kenn ku ñu fekk ñuy lekk en tout cas.
Ñu ñëwaat aussi, am na yeneen remous au sein de votre coalition. L'actuel président du conseil départemental, foofu yaa ngi koy siège sax, di fàttali conseiller départemental nga, sëñ Fallou Mbacké, bokk ci liste bi, waxagul dara nag, kenn xamagul lu muy def. Tey su jàppalee ni moom du leen woon ginnaaw.
Ah, c'est fort probable de, ndaxte ñoom moom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ne sooy xool en quelque sorte gis ñu seen bopp ci coalition bi, wala kon xëy na ni ñu waroon taxawale ci coalition bi tamit dafa des.
Yéen it yéen a ko bokk, lépp loo gis dañ koy waxtaanee. Lan moo tax boobu ba léegi du ngeen wax ba tudd ko, du ngeen dem leen teg moom? Voilà, te moom moo jiite, moom moo gagné au nom de Yewwi Askan Wi. Beneen problème moo ngi noonu.
Waaw, moo gagné au nom de Yewwi Askan Wi, te décision boobu pour Serigne Fallou Mbacké doon président conseil départemental jógewul woon si ñun. Waaw, te nagam comme li may wax à chaque fois rek, ci coalition lañ nekk, Babacar. Yenn ŋaañ ñi duñ ko mën, am na yoo xamante ne dañ koy régler à l'interne.
Bu xëyee suba woon leen ginnaaw, nu ngeen def? Betteel lay doon wala?
Ah, dana doon betteel, du doon betteel daal, ndax Serigne Fallou tamit booy xool en quelque sorte yow di nga sentir ne moom dafa mel ne gisul boppam ci Yewwi Askan bi moom ah.
Séddoo nañ ko, mais bi pa ñu sédd ay moromam aussi, est-ce que loolu tamit nekkul esprit Pastef noonu ngeen doxe, du ngeen jël lépp jox benn nit wala?
Pour man sax, Babacar, nit ki am poste Pastef wala mu bañ ko fa am ci Yewwi Askan bi warul tere mu liggéey, mu liggéeyal Pastef de wala mu liggéeyal réewam de, ndax poste bi xëy na peut dina la permettre nga gën a mën a liggéey, mais responsable simple bi sax war na mën a liggéey pour réewam, war na mën a liggéey pour Yewwi Askan
Au cas où bu demee par exemple, loolu dina anéantir seen kii de, seen coalition de, parce que xam nga mu indaale woon aussi, yàgg ngeen dem élection, mosu leen gagné, mais bi mu ñëwee ànd ak yéen da ngeen gagné. Demam kon pour man gaañ la si yéen de.
Déedéet Babacar, je suis désolée, mais je ne suis pas d'accord, ndax affaire bi ñoom xam nañ ko de. Yewwi Askan bi, Babacar, du ma tayal di ko wax. Coow li li muy bëri bëri ak riir mi li muy bëri bëri, xam nañ ni Ousmane Sonko la. Gis nga, man mi j'étais présidente bureau ci élection locale yi, mais maire yi xam nga su ñëwee lan lay laaj: sama doom, ban mooy carte Ousmane Sonko? Soo xoolee ci département bi, ci commune Touba, Ousmane Sonko, Yewwi Askan bi moo gagné.
Kon xam nga ni Touba ni ñu bëggoon a diaboliser Ousmane Sonko, yàq ko fi, di wax ay rebelle laak day xeex diineek day xeex ay màggal, day xeex ay gàmmu. Loolu gars yi dem nañ ba comprendre ni dara am.
Yàggul, yàggul. 2019 présidentielle yàggul, te pourtant Ousmane Sonko moo génnoon troisième derrière Benno Bokk Yaakaar. Kon bu ñu demee ba 2022 mu demee nii, am na lu tax.
Waaw, am na lu tax te day gën a neex, incha Allah day gën a neex bu soobee.
Man la, est-ce que ñëw président Sëñ Fall amul lu mu indi?
Gis nga, en politique moom, Babacar, benn voix doo ko xeeb, benn carte doo ko xeeb. Gis nga Sëñ Fall li mu indaalee Yewwi Askan bi, xeebuñu ko, dañ koy saluer, ndaxte ñun instant bi mbooloo lañ bëgg, force lañ bëgg.
Position Ousmane Sonko, ndax dinaa bokkoon na si ñu taxoon ñu tabb ko. Tey bu demee nii, est-ce que mi ngi wax ak moom wala?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla vérifié ma ko exactement, ndax Sëñ Fall dégguma ko mu prononcé wu. Ah, Ousmane Sonko tamit en quelque sorte dégguma ko mu prononcé wu si ñoom ñaar seen diggante, sincèrement.
Bu ñu ñëwee seen liste bi, gis nañ ñi ngeen investir. Léegi li des mooy dem xare. Ñu gis ñeneen ngi jàkkaarloo nag liste boo xamante ni également ñoom ñoo yor directeur DG, poste directeur yi, ministres yi. Am na si seen biir ministre conseil, am na ay haut conseil, conseil économique social, am na député. Li ma bëgg wax bref foofu mooy dañoo mën seen bopp. C'est le nerf de la guerre nag qui gagne la guerre, l'argent. Am nañ ko, am nañ logistique. Te nag ku ndóbin rey sa moom boog seen ñu daaw nee nañu kat li taxaw ñu ñàkk xam nañ ko, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, non sans compter aussi l'apport de leurs alliés. Yooyu yëpp boo ko boolee, la somme de ces choses là ma constaté, est-ce que tey jii affaire yi mënul renversé wu?
Babacar, affaire bi ni renversé wu mooy ñoom ñooy ne macha Allah doon ay DG, doon ay am ay ndombo tànk yu nekk ci gouvernement bi. Ñoom la tendance bi di changé ci ñoom. Nous voulons un gouvernement jeune, une assemblée nationale jeune. Tendance bi day changé. Gis nga, ñoom bu doon seen pouvoir yooyu ak lépp lu ñu mën a am ci wàllu koom, Abdoulaye Wade du fi jógee, day kon ne doon président ba léegi. Il avait tous les moyens, mais bi mu waree dem, dem na. Gis nga, ñoom tamit, quel que soit donc leur diplôme, leur situation financière ak lu mu ci mënti doon, ñun gëmuñu loolu. Xam nga lan lañ gëm? Liggéey. Ndax xam nga lan la, Babacar? Sénégal léegi nit ñi dañoo changé. Babacar, bu njëkk nit ki da daan wax naan jox ma 2500 ma voté la, mais léegi da nga jox nit ki 2500 mu dugg ci urne bi, moom dong ak Yàlla, votel ko ko neex, du la tudd, du la taas.
Waaye li mu configuré wu mooy boo xoolee liste Benno Bokk Yaakaar, bari na ay Mbàkke Mbàkke, seen maam moo sos dëkk bi. Nga mën si cité sëñ Galas Kaltoom tête de liste, Cheikh Abdou Gaynde Fatma bokk si biir liste bi. Léegi nga comparé ko ak seen liste, am na ay Mbàkke Mbàkke, sa sëñ sa Coro Mbàkke mi ngi si, Assane Mbàkke suppléant yu ni mel. Mais dafa fekk ni xëy na ñee da leen njëkk jóg, gën leen miin terrain beeg yu ni mel. Beneen handicap bi ma gis, xëy na sax pronostiqué wu ma, mais damay def constat, mooy les 14 ou 15 communes da ngeen ko ñàkkoon. Non, 14 communes da ngeen ko ñàkk, 14 communes du département rek da ngeen ko ñàkk. Sadio ngeen gagné woon, moo taxoon sax ngeen nekk conseil, ngeen gagné département bi. Sadio boobu, on a vu que le maire dafa noppi, waxul dara, te président Macky Sall dig na leen tali bu ñu lancé travaux yi. Est-ce que loolu aussi si yéen? Léegi ñu soog a ñëw nag si Touba, ñu wax problème commune ba pare, te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom Touba la ñu yaakaar pour mën leen gagner, parce que xam nañu ni bu ñu amee dara Touba, yéen waxtu leen dara. Te ñoom jamono ji ñu ngi assiégé Touba, ñu ngi def financement, ñu ngi def proximité. Booba jamono yéen gisuma seen ay nit fu nu jaar, fu nu nekk. Moo tax mën la, est-ce que mbir mi mën wëlbatiku?
Babacar, yaakaar moom moo ëlbatiku de, comme ni ma la ko wax rek, su ëlbatiku rek ñoom seen côté lay ëlbatiku, ndaxte politique gu léegi Sénégal, Babacar, est-ce que laaj na yenn moyens yi? Laaju ko. Léegi xam nga lan la laaj? Yenn xel yi, yenn capacité de réflexion, noo convaincre population, ndax nit ñi fi mu toll nii yeewu nañ de, macha Allah. Ndaxte ñoom suñ doxoon seen président dox, réew mi du egsi fii. Ñun dañoo sonn ki nax yi. Gis nga, ñoom ils ne vont pas faire le poids contre nous. Ragaluñ leen, tiituñu leen, ndaxte d'accord, nous sommes des jeunes, nous sommes venus un peu tard, ñoom ñoo jiitu, d'accord, mais yooyu yëpp ñu defuñu ko handicap de. Dañoo fas yéene jaamaarloo ñoom, te dañoo ñaan Yàlla am ndam, te dañ ko yaakaar te mën nañ ko am.
Am nañu commencé dem, Mame Dame Lo ak ñeneen sax ñu ngeen xamante ni xëy na xamuñu leen, waaye daal gis naa ni engouement bi amoon ci seen coalition, parce que man dama leen topp. Je fais partie ci ñi leen topp seen activité yëpp ba ngeen sosoo ba léegi. Lu Pastef xewle, man couvrir naa ko, génn naa ko. Mais constat boobu laa def, gis naa ni engouement bi amoon au début amatul si responsable yi. Xaw ma nag waa Touba lu ñuy décidé, waaye gis naa ñu téye seen loxo ndax ànduñu si liste bi. Gis naa ñoo xam te ne dañoo rallié wu, ku si mel ni Mame Dame Lo.
Waaw, loolu moom du ñàkk moom. Am na ñu nga xamante ne nii, Babacar, comme ni ma wax rek, mbooloo moo doy waar, ñëpp a ngi si biir. Am na ñoo xamante ne nii ñi ngi biir Pastef, mais en quelque sorte gëmuñu Pastef. Tey su leen Macky Sall oo woon ñu dem. Mais man xam nga lan laa gëm, Babacar?
Am mbooloo 200 nit ñoo xam ne amuñu conviction, gëmuñu dara. Man am mbooloo 10 personnes yoo xamante ne am nañ conviction, gëm li ñuy def. Te gis nga ci biir Pastef loolu daf ci bëri ñu am conviction, ñu am gëm-gëm. Ndax boo xoolee Babacar, Pastef du parti bu am xaalis. Ñun ñu ñooy cotiser par fin du mois, def suñu activité. Te pourtant xoolal ay inconditionnel la Pastef am. Ba tey ñoo ngi ci, ba tey ñoo ngi koy gëm, ba tey ñoo ngi gëm projet bi. Ah Babacar, doole moo mën dëgg de, mais yàgg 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 dëgg mooy mujje.
Li nga mel si Pastef te gisuma nga yor benn poste de responsabilité, loolu di da nga koy xoolaat, soxna Yacine.
Waaw Babacar, dina ñëw incha Allah, dina ñëw. Pour man responsabilité bu mag bi, xam nga lan la? Ousmane doon président 2024.
Investi bi ñu investir fu la fekk dinaa Fatma Mbodj mars daaw la ñëw, mars daaw ñu investir ko, yow nga jiitu ko fi lool, doon pionnière. Tey ñu appel, lu tax loolu? Laaj na la sa dossier.
Waaw, laaj nañ ma sama dossier ba ma envoyé ko Chérif Diop, sama benn frère moom tamit bu nekk Pastef, waaw, ak Salim Ndiaye, macha Allah, ñoom ay patriotes lañ, ñoom ci jàppale ba ma déposé woon naa. Mais après liste yi génn, ñu ne Fatma Mbodj la ñuy choisir. Man sax xaw ma ko Fatma Mbodj en quelque sorte, ndax man kooku mosuma ko gis ci manifestation.
Bokkoo Mojib, bokkoo Mojib.
Waaw. Ñu moom
Bokkoo Mojib, ah Mojib Mbacke dafa am, Touba am, en département am na.
Sax donte taxawalaguñ bureau ba tey, waaye mais terewul am nañ les Linguères de Pastef Mbacké, ñu ngi liggéey, ñu ngi góorgóorlu. Mais Fatma Mbodj boobu, pour dire vrai, man mosuma ko gis ci benn manifestation Pastef.
Yéeme na de, yéeme na de.
Xaw ma ko sax sincèrement, ba démb affaire yi gisuma ko.
Kon woo ko, félicité ko. Kon nu ngeen liggéeyee, nu ngeen di coordonné te ngeen jëm élection, nga doon jigéen, mu doon jigéen comme yow.
Waaw, xëy na puisque moom instant bi Yàlla na Yàlla sotti lépp ba ñu élire ko député, ndax quel que soit alpha rek Pastef la bokk, ñu bokk famille. Xëy na su ko Yàlla defalee loolu, incha Allah, moom dina gën a yaatal liggéeyam, te su yaatalee liggéeyam xëy na dina dem ba soxla.
Téléphone am, woote, xool nit ñi, xool ñi nga xamante ni vraiment. Yéen Pastef, yéen ngeen doxee fi kon jaaxa yéen kon sant leen Yàlla, sant Ousmane Sonko mi nu bëgg, waaye yéen ñi du yéen ak liggéey de, bu fekkee ni ngeen doxee.
Déedéet, du loolu sax, du loolu rek. Gis nga Babacar, parti boo gis am na yu sew sewaan, mais c'est le linge sale, ça va se laver en famille, incha Allah, waaw.
Ñoom Cheikh, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, yéen a ngi coordonné, yéen a ngi waxtaan pour taxawal benn comité électoral wala?
Waaw, sëñ Cheikh Thioro, man personnellement man déggaguma ko sincèrement.
Comprendre ma man kon seen parti bi nu mu taxawee fii si département bi.
Waaw, département bi nag Babacar, xawoon na am ay tuuti difficulté. Waaw, xawoon na am ay tuuti difficulté ndax njëkkoon nañu génne benn liste boo xoolee pour député yi. Waaw, après ñu am ñu contre am ñu beneen Pastef Touba bu taxaw, ñu génne communiqué daan ne benn Pastef Touba la ñu ko nekk boo xam ne coordinateur bi sëñ Cheikh Thioro la. Am na ay sew sewaan daal, mais comme ni ma la ko waxee Babacar, on va régler ça à l'interne.
Am da ngeen ko liggéey, da ngeen liggéey, da ngeen xeex.
Dañuy xeex, dañuy xeex, ndax ñun ci suñ biir moom duñu xeex incha Allah. Quel que soit alpha duñu xeex, ñeneen ñi la ñuy xeexal, mais ci suñ biir moom duñu xeex.
Gis gars yi li ñuy def, jigéenu APR yi, Benno yi, ñu ngi jël ay financement di joxe, ñu ngi jàppale jigéen ñi ci formation. Yéen wax ji ngeen féete ah ak réseaux sociaux yi, yéen lu ngeen def la Touba yéen it? Pourtant wax dëgg.
Man Babacar, pour dire vrai, man mi sama salaire, sama waa koñ ñi ngi may dégg, chaque fin du mois lu mu gàtt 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 ma génnee 50 000 francs, xeebu ma ko de, financé deux femmes wala trois, ne leen dem leen ñu commerce. Après teguma si benn intérêt, damay ne leen da ngeen di fay comme ça, après ma mën leen yokkal. Gis nga Babacar, ku bëgg a liggéeyal sa réew, ku bëgg a jàpp ci sa développement réew, mën nga ci jàpp ak moyens yi nga am, ndax Ousmane Sonko mënul lépp, Yewwi Askan bi mënul lépp. Ku nekk ci côté bi nga féete ak ci li ngay liggéey, bu ko xeeb. Kii am salaire 50 000 francs sax, bu mu xeeb 10 000 francs bi, na xool koo xamante ne xëy na patriote la mbala citoyen sénégalais la rek en quelque sorte, te xëy na néew na doole, mu jàppale ko mu liggéey.
Soxna Yacine, xam naa ñu ngi bëgg tëj émission bi. Boo amoon looy dolli rek, lu la itteel, lan lay doon ci émission bi?
Waa, lu may teel instant bi Babacar mooy ñu xamante ne ni ñun Pastef ñunu neen la, loolu c'est très important. Ñunu neen la, xëy na nag parfois yi sew sewaan mënta ñàkk ci parti, mais yooyu damay bëgg à chaque fois Babacar ñun ñu régler ko suñu biir, ndaxte aha ñeneen ñi seen yoon nekku ci, te loolu tamit ñoom day doon arme, ndax ay nit suñu boolool Babacar ànduñu, dañuy affaiblir. Pour nga daane leen day yomb, pour nga xeex leen day yomb. Pour nag ñu am force, foog ñun Pastef ñu xam ne ay patriotes lañ. Ku ci nekk sa intérêt réew nga jiital bala ngay wax sa intérêt personnel. Ñuy fàttali ko loolu à chaque fois, c'est important, ndax ñun li ñuy xeex mënuñu di ko doxee. Patriote mooy ki nga xamante ne nii intérêt population bi la jiital. À chaque fois nañuy jiital intérêt population bi, à chaque fois nañuy gestu néew bi doole yi, à chaque fois li nga xam ne moom la ñuy xeex ci régime Macky Sall, nañ fexe ba ñun duñ ko def ci suñu régime. Te Ousmane Sonko, macha Allah, Il sera président en 2024, incha Allah. Te su boobaa lu ñu naqari woon dinañu neex, Sénégal dina changer et on aura un Sénégal meilleur, incha Allah.
Ngeen demaat marché gannaaw lacrymogène safan na nag de.
Waaw, trop sax, trop. Ba bi ñuy ñibbi si Babacar, c'était tellement dur, mais sant Yàlla, macha Allah. Na nit ki tamit lu muy wuyoo da koy nuroo daal. Ndax yow mënoon damaa bëgg Pastef, patriote la. Aha, sa leader woote, ñëpp nekk ci naaj beeg tàngoor bi ak di affronter lacrymogène yi, yow nga toog Mbàkke di naan sa glace mbala ngay naan sa boisson, di lekk sa ceebu jën toog. C'est dommage, mais nit ki nag moom lu muy xeex da koy dem jusqu'au bout. Man loolu laa gëm.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon madame Mbacké Yacine Ndiaye di responsable Pastef Mbacké, conseiller départemental. Vraiment mu nekk waxtaan bu am solo, di ko jaajëfal ci disponibilité bi, jox leen daje rek beneen yoon ci sunu entretien bi ni amal ak responsable politique locaux yi. Jërëjëf.